Dans de très bonnes conditions, mais yow nga teg ko ci mbedd, maanaam ci mbedd mi lay fanaan, ci lay yenn, loolu c'est difficile.
Adja.
Dañuy boole tamit li ñuy yalwaan noonu lañ leen di jox. Ceeb bi ñuy boole di dajale. Loolu dafa grave. Man daf may touché tout le temps bu ma ko gisee.
Loolu tamit point bu am solo nga laal, maanaam yaay yi ak seen doom yi ci mbedd bi. Salte beeg tilim beeg lépp di dal xale bi.
Vraiment. Te xale dafa kii.
duñ leen Voilà, te xale dafa sensible. Ah Moussa, Adja fu mu dugg am na solo loolu.
Waaw, xam nga ak parents yi tout le temps ak xale. Ñun am nañu doom. Mais am na benn période boo xam ne taloon nañ ko. Am na benn période boo xam ne taluñu ko. Parce que dafa am benn période boo xam ne en fait sa problème mooy lu mu lekk. Loolu rek mooy base bi. Du ko sax xool ndax sangu na. Mais problème bi mooy bu xëyee mu war a lekk. Doomu aadama lu gaaw stressé dafa yomb. Wala balaa moo mûr ci dara nga xam ne nii sax dafa war a xëy sangu, il faut mu dem ay fan ay fan ba nit ñi ŋàññi ko, xelam doog a dellu si waat. Kon il faut tout le temps ñu xam ne àdduna lépp nit mi ngi koy def rek. Waaye du ci lu bëri, bu dee 90 % du 90 % sàggan. Est-ce que tal na ko?
Talu ko.
Est-ce que moment yooyu xelam mi ngi fa? Ndax biir kër yi li fi nekk dafa garaaw, ndax ñun ci Sénégal lañu màggee. Am nañ fi ay réalité. Tey mën ngaa dem fu mel ni ville, am na ay baraak. Mais boo nee nii, boo ni taxawee ni ville laa dëkk rek, day jàpp ne château yi.
Day jàpp ne yaa ngi
Kon suñu yaay yi, ngàcce ngalaama ci benn affaire mooy bi ñu indee ci àdduna. Bu ñu defee, bu ñu solalee baax na, bu ñu solalul baax na. Waaye li gën mooy nañu solal. Waaye nag solal bi tamit du forcé. Ndax balaa nga xam sa yaay li mu daan daj ci yow, nga màgg ba yor doom. Boo joree doom ngay doog comprendre que ni man aw moon droit benn yoon mere sama yaay wala ni ko da nga sàggan.
Loolu am na solo.
C'est ça.
Moussa.
Mais
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Non, dama ko doon bëgg a wax rek ne mooy beneen façon saleté boo xamante ne amaat na te nit a koy def. Mooy nit bi nga xamante ne bale na këram ba mu set, fomp ba mu set, jël teg ci mbedd mi.
Lépp jigéen.
Ne mbeddum buur. Waaw, jigéen, jigéen la, jigéen la ñuy waxal.
Lépp Moussa na da nga bëgg, dama bëgg nga xam ne yaa ngi si ëttu jigéen.
Foofu laa bëgg mu waxal.
Waaw, man li ma mën a Waaw, xam nga man li ma mën a conseiller jigéen, moom laay ñëwaat ci àdduna.
Saleté bi ci mbedd mi.
Mooy xel mi ak xol mi, mais dafa amaat beneen base. Mooy jigéen pouvoir la. Gis nga jigéen tey koñ bi bu ñu takk woon tey takk ni koñ bi mbalit dootu fi am.
Dootul amati.
Dootul amati. Waaye nag bu diis takkoo ni mbalit dafay am. Kenn tamit ni du fi, kenn ni diis diis ni day mbalit du fi am. Kenn ni day am, day tilim rek.
Day tilim.
Kon yéen jigéen aussi faaw ngeen bañ a xeebante, ndax xeebante bi ci yéen la gën a bëri. Loolu yëpp ci sama kër a gën a rafet. Kon comme que tibb naa dama koy sotti ci nga xam ne rafetul.
Te dañoo yeb ñi nga xamante ne seen kër yi demeewul noonu.
C'est ça. C'est ça.
Dañ koy dem buux ba seen buntu kër, te loolu àqu dëkkandoo la.
Waaw, c'est ça.
Parce que àqu dëkkandoo, sama yaay daf naan da nga koy fonk dëkkandoo, moo la war a gënal sax sa bopp.
Dëgg la.
Parce que boo yuuxoo mooy njëkk a ñëw. Donc yow loo bëggul mu xeeñ sa kër, bu ko xeeñal ci kër jàmbur.
C'est ça.
Loolu am na solo loolu Adja, fi nga daaneel ak thème bi tamit bu ñu yëkkatee mooy set. Dugg nañ nag si rokk yu bëri, dajji fi paquet yu bëree bëree bëri bëri. Adja, ma bàyyi suñu invité bi di Moussa. Ah, borom rof dugal génne.
Astafurlah. Ndeysaan, borom rof dugal génne vidéo, ah del àgg ci vidéo bi.
Si vidéo yi, voilà.
Waaw, parce que maa ngi leen di ziar ci invitation bi. Wax dëgg Yàlla kontaan naa. À chaque fois rek li ñuy am mooy mbégte. Mbégte mooy lan? Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk Sénégal TV, nekk benn équipe di liggéey. Parfois nag àjjuma ñun ñoo koy def spécialement suñu biir. Décoré wuñu, wuti ñu ay plateau, mais waxtaan nii suñu biir.
Naturellement.
Naturellement, sans xëcc, sans ñoddi.
Ak jàngale.
Ak jàngale en même temps. Dañuy jànga ndax àdduna lépp ay jàngat la. Tey li ngeen dégg ñoom am na fu ñu ma doon xaar, waaye fi ñu may xaar jamais man ma egg fa.
Doy na waar.
Kon jaa ngeen jëf, affaire bi nag du fenn, Sénégal TV rek la.
Moussa, di am mbégte, contentement. Man daf may neex man may liggéey ak yow. Ah Adja.
Waaw, dañuy kontaan comme ni nga ko waxee, xam moom mooy lépp, mooy base bi fii nii. Boo leen gisee vidéo rafet Sénégal TV wala ngeen gis waxtaan bu neex Sénégal TV.
Wala noonu laa koy dugalee.
Waaw, xam nañ ne moom moo fi jaar, moom mooy Moussa Dione, mooy nekk suñu chef caméraman, waaye moo nekk suñu chef personnel. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci xam-xam déjà bi mu ñuy jox. Du ma taay di ko wax ah, parce que benn xam-xam rek nit bu la ko defalee mënoo ko fay. Waxantuma naa saa yoo xëyee mu lay xamal ci lépp, ci côté yëpp. Donc ñu ngi koy remercier. Mais sama xel dem na ci Ousmane, moom tam kenn du ko fàtte, moom mooy base lépp ndeysaan. Dafa am yërmande ci ñun ba buy wax da nga koy sentir ci moom.
Ndax bu la nee ragalal ma ñeme loola, man loolu bu ko waxee sama yaram day daw, parce que daf may fàttali lu bëri loo xamante ne maa ngi koy dund. Donc merci beaucoup à vous, merci également à toi, mais merci également aux internautes yu Sénégal TV.
Jërëjëf. Tàggu sa caméra wu man.
Aïssatou ak moom maa lakkal xale.
Di nga ko tàggu nag.
Waaw, merci beaucoup ah Aïssatou.
Maman tamit.
Sa image nice na, xam naa doo ma def lu ñaaw ah.
Maman tamit tàggu ko.
Kee ci ginnaaw.
Waaw.
Merci, ciao ciao. Du ma wax ci bëri ci moom lu bëri, du ma wax ci moom lu bëri.
Kii la c'est que Moussa moom ngay wax, man foofu laa kiiwee sax. Daa nekk ku ñàkk kii naan waaw, man loolu man dama koy wax sax.
Waaw.
Benn problème waaye danga.
Mais maman, man dama la bëgg a jox plateau spécial. Man dama bëgg a tàggoo jox la plateau spécial.
Waaye moom daa rambaaj ah plateau spécial li may xamal léegi ñu ngi may woo léegi léegi léegi.
Téléphone bàyyi ma ma tàggoo rek ma jox la plateau spécial bi.
Non déedéet, bàyyi ma wax li may wax.
Non, dama la bëgg a jox plateau spécial.
Garaaw daa am lu Am na ku may fëgg instant bii nii, mais garaaw ba bàyyi ma bàyyi ko ba nga kii ba pare.
Non, dama ko bëgg a jox plateau spécial. Ah kon baax na, merci beaucoup.
Ma daw kay wuyu.
May ma
yow da ngaa seytaane, mënoon ngaa bàyyi ma wax ci Moussa.
Moo ne pourtant loolu laa bëggoon de, ay waay sama xarit la waaye damay.
Kon baax na, baax na, baax na. Man mag maman daf may faj ah loolu nag. Yéen nag mbokk internet yu Sénégal TV, yéen a ngi woon seen biir émission Nekk ni Jigéen. Nekk ni Jigéen nag, comme ni mu koy defee saa su nekk, nii lay demee ah chaque vendredi suñu biir locaux yi la ñuy toog nar ko waxtaanee entre ñun ah di jàngaale di xamaale lu bëree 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 bëri. Man nag maa leen di jox dig daje ba beneen yoon, di remercier nag tey sama caméra wu man koo xam ne sama xol laa ko def, tey moo jël place Moussa ah di Aïssatou, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal maman, di jaajëfal sama laqal bale di Adja, di remercier tamit Moussa, di remercier Ousmane ah ak Lamine Meng. Xam naa Lamine Meng lañ fàtte woon ah voilà. Non, waxal naa la ko, am benn problème. Voilà, di leen wax nag bu leen fàtte wu ngeen abonné wu si seen chaîne Sénégal TV, di leen wax ngeen bàyyi fa benn j'aime.
Lamine Mbengue, fàttewuma la, may ma danga maa bëgg a jaxase ak àdduna tout ma ko nangu. Lamine directeur, maa ngi lay nuyu, mes respects à vous.
Ok, donc mes respects tamit à vous, monsieur Lamine Mbengue. Voilà, nangu naa boobu.
Nee naa la man duma la jox mes respects à vous parce que man ak yow dañoo bokk sant, ba tax na loolee danga koy nangu ci biir Sénégal TV ñu def ko reportage ak maman. Waaw, man Mbengue laa sant. Waaw, Lamine Mbengue duma ko war a delloo njukkal, duma ko delloo. Man Mbengue laa sant. Waaw, dama sant Mbengue, mu sant Mbengue, ëppale ma dara ci kër gi. Waaw. C'est c'est personnel Moussa mi sax man maa ko ëpp.
Maman, kañ nga may bàyyi ma Maman, kañ nga may bàyyi ma daaneel?
Waaw. Eggal nga.
Maman, dama bàyyi ma daaneel foofu sax lay daanele, xaar ma ñëw daanele sa plateau.
Eggal nga.
Voilà, di leen jox nag dig daje ba beneen yoon. Maman, wax leen bu ñu fàtte abonné aussi chaîne Sénégal TV.
Ah, Sénégal TV. Fii kese la. Du feneen.
Voilà.
Bi Sénégal TV. Wuy leen ma Sénégal TV. Bi Sénégal TV.